Maaleykum, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Man maa ngi tudd Ndeye Sylla, dëkk région Fatick, département bu Foundiougne, commune bu Soum. Ànd ak sama naataango bii nii ngi tudd maire Adji Faye Guèye, dëkk région Fatick moom, département bu Foundiougne, dëkk bu ñuy wax Diamniadio.
Waaw yaay booy, ñu bëggoon a xam yéen ci lan ngeen di yëngu ak tey la moo waral seen teewaay fii si exposition bi.
Waaw, suñu teewaay tey dañ koy rafetlu bu baax a baax, ànd ak waa Pareba, World Vision Pareba, di kontaan si ñoom bu baax ndax ñoom ñoo ñu indi fii nii pour ñu wane suñu produit, suñu mu mun a dem réew yi yëpp gis ko, comme ça ñu mun a avancer daal si suñu liggéey. Loolu mooy suñ teewaay fii tey.
Waaw, ñu gis ne nag yéen a ngi exposé ay produits yoo xamante ne produit am solo la, ngi jëm si wàllum lépp loo xamante ne produit local la, moo xam ci mooy li ñu ne fruit de mer si nasaraan, mooy lépp loo xamante ne si géej la jógee, mooy moo xam ay keccax la, ay sipax ak yooyu noonu. Tey ñu bëggoon nga présenté wu ñu nag say produit tuuti rek, yan genre produit la.
Waa sëñ bi, tey indi nañ fi ay produits yoo xam ne ay fruits de mer lañ. Fruits de mer yi am nañ yoxos, am nañ crevette, am nañ paañ, am nañ tuufa, am nañ yéet, am nañ géeju koŋ, am nañ géeju tàmbajang, am nañ géeju boor, am nañ sax sel iodé, sel bi nga xam ne moo gën a baax nag, macha Allah. Am nañ produit yoo xam ne encore produit locaux la, lu mel ni bisaab en poudre. Waaw, bisaab en poudre bi it naturel la, dañ ko naanaa la ak bisaab kese, waaw.
Waaye nag dafa am lu ñuy jaaxal, mooy dañ naan gis bu njëkk ba suñu maam yi bu ñu daan jaay produit yi ngay wax nii, dañ ko daan def si ay seau waaye wala si ay pañe, nga xam ne maam yenn saa dañu ne sax set bi nekk ci. Tey ji ñu gis ngeen koy emballé si ay sachet yoo xam ne day rafet lool. Yow da ngay xool rek xam ne lii set na, war naa mën a génn ba dem ba bitim réew ñu koy exporter. Loolu lañ ci mën a wax.
Waa sëñ bi, maa ngi rafetluwaat si question boobu nga ma posé, parce que ñun ay pañe lañ doon def, ay kayit, ay mbuus, waaye projet bi jàppale nañu ba ñuy am ay papier yoo xam ne mun nañ see dugal suñ lekk yi, produit yu ñuy jaay mu sell, set te am ànd ak ay étiquettes yi nga xam ne lu ñuy defaree produit yëpp mu ngi si biir.
D'accord. Est-ce que yéen a ngi envisager, maanaam yéen a ngi yóotu wala di am yéene di exporter seen produit, maanaam di ko yóbbu bitim réew di ko fa jaay, ndax fu mu ne ni anam yi mu woote yu ñu ko gisee ni sachet yi war na mën a set ba mun a dem, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel si lu ñu mel?
Waaw, loolu ñu ngi koy bàyyee xel toujours. Suñ ñi mënoon a gën a dimbale si emballage yi daal, day nekk loo xam ne day am solo lool lool lool. Te produit yi it pour ñu yegg beneen réew nekk na loo xam ne suñ ñu si jàppale dinañ si gën a rafetlu bu baax a baax.
Kon tey jii nii lan ngay wax si ban yóbbante nga am ci ministre de l'agriculture?
Ñu ngi koy ñaaxaar rek mu gën ñoo jàppale si wàllu emballage yi, gën a jàppale waat jigéen ñi si wàllu taxawaay si suñu produit yi nga xam ne moom la ñu am di ko consommer fii, ñu mun koy jàllale jéggaani ko bitim réew.
Yaay ba, ñoo ngi lay sant la gërëm.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man maa ngi tudd Ndeye Fatou Ndaw, dëkk fii ba Kaffrine, région de Kaffrine, commune Diokoul Mbel boobu. Man Ndeye Fatou Ndaw nag maa ngi yëngu ci wàllu mbay maraîchage si laay yëngut.
Waaw, soxna Ndeye Fatou, ñu gis ni si sa stand yaa ngi exposé lu mel ni ay jaxatu, yaa ngi exposé lu mel ni ay batanse, yaa ngi exposé lu mel ni soble. Surtout soble gi moo ñu gën a attiré suñu attention, ndax gis nañ li fi jot a xew ci mbayum soble, nga xam ni mbay bi bëri, soble bi bëri na fi lool te gisuñu acheteurs yi, maanaam consommateurs yi. Ana loo ci mën a wax tey?
May mën a wax rek ne mbayam soble bi dëgg la, mbay bi mooy soble bio. Boo déggee ñu ne soble bio mooy soble bi nga xam ne traité wuñ ko ci benn produit boo xam ne day lor nit, parce que dañoo waa ANC dañoo jàngal waa Pareba suñ mbayam soble, dañuy bay soble ci mbayam bu mucc ayib, parce que soble bi ñu la wax nii tey mën naa la kaa garanti 8 mois mën nga ko teg nii du yàqu. Te xam nga kon soble boo ko mënee teg nii 8 mois mën nga ko jaayee sa sago ba Yàlla dimbali la mu jeex du yàqu. Ndax li tax defuñ ci engrais, jëluñu poson di ko pompé, loolu yëpp Yàlla dimbali nañu ba dañoo yar si yarin boo xamante ne nii si liggéey bu mucc ayib la. Muy waaye Pareba Vision Pareba ñi booleet ñëw nañ wan ñu yoon bi, Ñëw nañ wan ñu yoon bi, wan ñi ñuy bayee soble, ñuy jël suñ compost bu am bu mucc ayib boo xamante ne ni suñ ko liggéeyee suñ soble rek, yaakaar naa dinañ ko liggéey ba mu baax. Ñu koy jënd dinañ ci gis seen bopp, gis seen njëriñ, ndax duñ lekk loo xam ne da leen di lor ëllëg. Ñun ñu koy liggéey tamit dinañ ko mën a denc ba buñ ko mën a jaayee ba du yàqu, ndax liggéey bu rafet.
Waaw, waaye am loo xamante ne dañ ko daan dégg si kër yi, ñu ko daan wax, ñu naan soble mbay mi fii dafa bari ndox ba yow boo ko jëndee sax, boo ko dencee du yàgg mu yàqu. Moo waraloon ñu doon jënd soble bi nga xamante ne da daan jóge bitim réew. Tey ana loo leen si indi yéen?
Boo déggee ñu ne soble mbay bi dafa bëri ndox, dafa yomb a yàqu, mooy wàllu engrais. Tey mbay bi, mbayeef bi nga xam ne da nga jël engrais def ko ci ak bi nga xam ne amul engrais du benn. Mu ngi mel ni tey kaani salade bii nga gis nii tey, fekkonte ne ni ba mu fa wàccee barki démb lañ ko daggoon ba léegi, xool ko ni mu mel. Bu fekkonte ne nii dañoo jëloon engrais def ko ci, bu yendoo suba ba ngoon ji nga gis mu def benn bën bën. Loolu mooy waral ñu naan soble mbay bi dafa am ndox. Fekk na engrais bi ñu ko doon def mooy wax waral doom bi day fër gaaw màgg, nga dindi ko te doom bi du wow. Léegi nag boo koy togg, ñun jigéen ñi ñoo ci gën a xam dara sax, boo ko tranché bay togg, boo naree ñu ñaari pot ba yóbboo def benn pot parce que day bëri ndox. Waaye ñun suñ soble bi dundul si loolu, dundul si wàllu pour muy ay bëri ndox ak yooyu, ndax dañ ko liggéey liggéey bu mucc ayib daal.
Kon suñu la déggee ngay wax, mel na ni kon jaratul ñuy jënd soble yoo xam te daa bàyyeekoo bitim réew, ndax lépp li nga xam te ne soble bi bàyyeekoo bitim réew, lépp lu mu am, ñun suñu soble fii am na ko te moo ko gën sa daa mel.
Léegi loolu lañ bëgg a xeex ba loolu jeex fi. Ñuy dem di jënd ay bitim réew ak fu nekk di ko indi fii, ñu xamuñ nuñ ko traité, ñu indi ñu ko ñu koy lekk ñu ne ak suñ njaboot yëpp. Léegi ñu ne ñun nañ takkaayu bayal suñ bopp, defaral suñ bopp loo xamante ne duñu lor, du lor suñ njaboot, ñu di ko jëfandikoo si biir askan wi, si biir Sénégal. Moo tax léegi daal jigéen ñi, may wax ak sama bépp moromu jigéen rek, nañ takkaayu ñu dem liggéey ba dootuñ génnati di wuti beneen marchandise si biti. Nañuy lekk marchandise bu wér te wóor boo xamante ne bii nii suñ ko lekkee daal du ñu indi benn problème. Ñuy wax ne soble beneen bi ñu doon jëndi, ñun léegi mën nañoo wax ne jëndeetuñ ko, ndax dañuy liggéey si suñ soble bu baax di ko jëfandikoo.
Est-ce que tey jii nii soble bi ngeen di liggéey yéen tey, boo leen si amee benn xaymal bu yaatoo yaatoo yaatoo, est-ce que am ngeen fi ngeen koy denc tey ba nga xam ne du yàqu?
Am fuñ koy denc ba du yàqu foofu moom daanaka yeggaguñ foofu, amaguñ ko, ndax mbayam soble dañ ciy doog 2 at yi rek lañ ci commencé. Wante nag projet bi waxoon na ni suñ commencé di bay soble ni ba mu baax suñ suuf, ñu xam ne ñu ngi koy am, dañ ñuy tabaxal benn magasin boo xam ne lépp loo bay si soble rek di nga ko ci mën a dugal. Wante fu mu ne nii nag suñuy dencukaay ñun yoo xam ne suñuy moyen bopp la, si la ñuy liggéey suñuy soble di ko gas di ko ci dugal.
Waa tey jii est-ce que yéen a ngi béy loo xamante ne tey yaakaar ngeen ni dina doy réew mi yëpp? Ndax bu ñuy wax ni fu mu ne nii ñëppay lekk soble, ndax est-ce que yéen a ngi béy loo xamante ne doy na ngir mën kaa jaay si biir réew bi yëpp?
Waaw, damaa li tax ma gisee côté boobu, damaa xam ne ñun li ñuy bay, suñ beneen morom bay ko, keneen bay ko, keneen bay ko, yaakaar naa soble dana lëmbee si réew mi. Parce que ñun tey boo gisee li ñu indi fii ak liñ jaay fii yëpp dañ ko chargé woon soble, ak liñ si jaay lañ bàyyi foofu moo ëpp liñ indi fii. La nekk si tool bi yëpp mënuñ ko indi, suñ ko chargé woon si ñaari camion du ci xaju si. Kon ma xam ne ñun li ñuy bay, su ko keneen bayee, keneen bay ko rek, bu yàggee ñu dootuñ jëggaani fenn soble.
Kon jàpp nga ni fu mu ne nii client yaa ngi ñëw ndax ñoo ngi apprécier soble bi?
Wax dëgg Yàlla, client soble bi moom wax dëgg Yàlla mu ngi jar bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla bu ma xëyee ak léegi par saako rek lay jaay détail, ñaar 2 kilos rek laa fi jaay gum détail, par saako rek laay wàccee parce que sama rimage ëppoon na nii. Wante nag wax dëgg Yàlla sant Yàlla ba mu bëri, maa ngi jaay bu baax. Am na saako yu ma jaay fii sax seen borom dañ koo jël seegul.
Ban yóbbante ngay jox jeeg yi nga xam te dañoo nekk seen biir kër di sëy, di jënd produit yoo xam te ne dañoo jóge bitim réew? Ana tey loo leen di wax tey?
May wax rek jigéen ñooñu mooy nañ génn si ñëw fii si foire bi tey, ndax fii nii yaakaar naa tey buñ fi ñëwee di jënd soble, dinañ jënd soble bu mucc ayib boo xam ne dinañ ko jëriñoo ak seen njaboot gi te duñ si gis benn tolof tolof. Nañ bàyyi mbayteef yi nga xam ne sama moromu jigéen ñi maa ngi leen di wax, nañ bàyyi mbayteef yi nga xam ne dañ koy sotti engrais ak poson ba nga xamante ne nii day gaaw màgg. Boo defee poson mu gaaw, nga def engrais mu gaaw, nga ñëw jaay ko askan wi nga xamante ne dañ koy lekk, te boobaa mën na am lu mu wàññi seen dund. Ñun nag ñu ngi fii si foire bi fekk 5 jours, fas yéene leen a indil marchandise bu mucc ayib boo xam ne ni képp ku bëgg soble bio boo xam ne mën nga ko yore fii ba 8 mois. Sama mbokki jigéen yi si biir kër gi nañ génn ñëw fii si foire bi tey, dinañ jàkkaarloo ñoom ñu jaay leen marchandise bu baax, ñu dem teg ko seen kër yi.
Léegi dañoo bëggoon xam ginnaaw foire bi tey ji ku bëggoon jot si yow di bëgg a jënd say produit, nga xam ne day doon benn client boo xamante ne saa su soxlaa soble rek nga mën ka mu mun laa jot, wax la ñaata la soxla, commandé ci yow, nga yónnee ko ko. Tey ku bëggoon loolu nu muy demee?
Ku bëggoon loolu day yomb trop, parce que ñun loolu rek lañ taxaw pour am ko, ndax suñ bagage baa ngi ne yëpp mënuñ ko jaay fenn ndax daf ma bëri. Ku bëggoon loolu suñ numéro téléphone lañ lay jox, 77 022 18 33.
Kon at bi yëpp mën ngeen jaay soble.
Waaw, at bi yëpp mën nañ jaay soble.
Kon loolu la ñu doon bëggoon xam si. Ñoo ngi lay nuyu, di la sant, la gërëm, di la ñaanal foiru jàmm.
Waaw kay, ñu leen di wax yéen tamit jërëjëf, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di gërëm waa projet bi. Dama leen wax ne leen ñoom seen ngërmaane si ñun, ñun xam nañ fu mu commencé waa amul fu muy yem, parce que lii yëpp suñ koy mën rek ñoom la. Parce que ñun xamuñu woon bay yi, dañ daan dem ci ginnaaw toog ba Yàlla ji taw, ñuy dem di jëmbat ay tuuti tuuti. Suñ ko jëmbatee di ci def engrais, di ci def poson, gàncax googu du baax, duñ ci gis suñ bopp. Ñuy nekk di taxawaalu, suñ njaboot yi taxawaalu. Xoolal fu mu ne nii, suñ njaboot yi dañ daan taxawaalu wala ñuy dem école di jàngi di am problème si fourniture wala yëpp. Wante léegi si nii suñu xale dàqatuñ ko ci école yi, parce que lépp projet bee ñu ko may. Ndax suñ ñu bàyyi woon ñu toog suñ kër yi comme ni ñu doon taxawaaloo rek, konoon dara du dox si ñun. Wante dañoo ñëw bu jàppale ñu, ñu ni ñu fu summeeku takkaayu di liggéey, ñu ñuy tette nag si tette bu mu gën a rafetee. Moo tax ñu leen di wax rek waa projet bi ñu ngi leen di ñaanal ñaan boo xam ne amul, am na fu mu commencé waaye amul fu muy yem. Ñu leen di remercier bu baax ndax kontaan nañ fi ñu jëlee, ñun xam nañ ko. Tey su ma daaw sama campagne bi ma génn, damaa jënd sama lal ñëw teg, te foogu moon naa toog ba tëdd si lal laa ay lalu 150 000 wala 200 000, te loolu yëpp rek ñoom ñoo ma ko may. Di jënd sama xar di yeew, loolu yëpp projet bi moo ma ko may. Kon waa projet bi gàcce ngaalaama rek lañ leen mën a wax. Ñu ngi leen di gërëm, diñ leen sant, ñun ak suñu njaboot ñëpp, parce que gis nañ fiñ ñu jëlee woon ak fañ ñu jëmee. Dañ daan nekk ci kër yi di taxawaalu, lu nekk ñu siy dugg. Léegi nag boo xëyee yow yaa ngi dem liggéeyi, fexe loo indi si kër gi, di jàppale sa borom kër, di jàppale sa njaboot. Kon ñun ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, mënuñ leen a fay. Waaw, waa Koom-Koom ñu ngi leen di gërëm ñoom tamit, di leen sant, di leen wax na rek yal na leen Yàlla yàggal ñun tamit suñ kanam, parce que amuñu seen fay, amuñu seen fay. Képp koo xam ne rek yaa ngi jël sa loxo rek dugal ko si ñun rek, mënuñu leen a fay. Ñu ngi leen di ñaanal liñ bëgg nag ñoom ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Seen liggéey fi mu toll yal na leen Yàlla gën a yéegal si kaw. Ñu ngi kontaan si ñoom bu baax a baax, di leen remercier bu baax nag, di leen wax ne jaajëf, amuñ seen fay bu baax a baax waaw.
Maa ngi tudd Fatou Ndiaye, jógee Kaffrine, GIE Farlu Liggéey.
Waaw soxna Fatou, ñu bëggoon a xam ci lan ngay yëngu ak lan moo war a sa teewaay si foire bi nii.
Man nag transformation lay yëngu, produits locaux yi, céréales, savon, eau de javel ak jus locaux yi. Sama teewaay nag mooy damay liggéey ak Parerba. Waa Parerba, sama coach moo ma indi fii si foire bi.
Ñu bëggoon a xam tey sa réaction, nan nga gisee tey première édition Agripreneur bii nii, ana tey lancement bi, est-ce que egg na fi nga xamante ne maam yow foofu nga ko doon xaaree?
Ah, macha Allah, man de li ma ci gis moom gisuma ci benn faute, parce que man maa jël premier prix bi MPE yi. Kon daal du ma wax lu dul macha Allah rek, di sant Yàlla bu baax si foire bi. Te gis naa ne foire bi c'est bien organisé, agripreneur yëpp ñu ngi fi, ñiy bay, ñiy transformé, moom daal macha Allah, sant Yàlla rek. Waaw, transformation de moom métti na, méttiwut, parce que liggéey moom soo ko defee loisir rek du métti ci yow. Su fekkee da nga ko bëgg du métti ci yow. Mais tey nag affaire bi des na, parce que tey ji sénégalais bu ne waroon na di consommer au moins dans la semaine trois plats yoo xam ne produits locaux la. Comme ça ñun ñu gis suñ bopp, ñu valoriser tamit produit consommation locale bi. Ñun moom loolu bu amoon dinañu gënal torop, mais sénégalais yi moom importé bi moo leen gënal. Dañ leen di ñaan nag ñuy consommer local, di jënd ci produit yi, di ko lekk, dinañ ci gis wér gu yaram, dinañ ci gis maanaam macha Allah daal produit daal koy lekk di nga am wér gu yaram.
Léegi bu ñuy dégg ci la ngay wax, day mel ni sénégalais dañoo préféré produit yi nga xam te dañ leen importer, mais est-ce que tamit jotul ñu am benn communication boo xamante ne war nañ mën a wone produit yi nga xamante ne 100% sénégalais la, mooy produit yi nga xamante ne fii lañ ko defaree, transformé ko fi, nga xam ne tout est naturel? Est-ce que tey yéen a ngi si dox tamit ay jéego pour wax leen ni carrément ni produit bi moo gën ba ñuy jënd importé?
Waaw, ñun nag bu ñu leen di jaay moom vraiment ñu ngi def marketing bi, di leen won ne produit yi comme niñ koy defee nii ay caagri sànqal yooyu noonu lañ koy toggee ay plat traditionnel sénégalais, ñu di ko lekk, mu am ferñeent yu baax, neex ba bëgg a dee, ceeb bi dàqu ko. Vraiment ñun ñu ngi def marketing boobu. Bu nit ki ñëwee jënd sa produit, di nga ko wax les bienfaits, wax ko lépp, di nga ko wax tamit ne ko bëgg ko convaincre, pour nga convaincre nga wax ne lii moo gën, moom moo gën ceeb bi. Vraiment ñuy consommer local daal, ñun moom lañ bëgg.
Waaw, yéen ñi nga xamante ne tey yéenay def lu ñu ne made in Sénégal, mooy lépp loo xamante ne produit bu ñu defaree fii la, fii lañ ko jiyee, fii lañ ko transformé di ko jaayee fii. Tey est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ni seen produit war na mën a doy Sénégal ba ngeen génnee ko bitim réew?
Waaw, macha Allah, parce que producteur yaa ngi produire, ñuy produire de masse, ñuy transformer tam ñu ngi transformer. Produit bi mën na Sénégalais yi mën nañ ci consommer bañ exporter ko sax à l'étranger, mën na nekk.
Ana tey looy wax tey sa mbokk jigéen ñi nga xam te dañuy ñoom ñoo nekk si biir waañ yi di jënd produit, tey loo leen ban yóbbante nga am si ñoom?
Yóbbante bi ma leen di wax daal mooy ñiy def maraîchage ñu ngi béy soble de qualité, di béy pomme de terre de qualité, di béy produit yi, lépp lu ñuy togg ñu ngi koy bay. Ñun ñii lépp produit bu ñuy togg ñu ngi koy transformer, nga xam ne dañ leen di yombalal liggéey bi. Man de bu ma sañoon ménagères yëpp di jënd produit made in Sénégal yi te bàyyi importé yi.
Tey seet gis nañ ni yaa jël premier prix bi nga xamante ne concours bi ñu organisé woon fii si foire bi, ngay jàmbaar lool moom nga ngay jigéen tamit am say morom yoo xamante ne ñoo ngi fi jàpp ni xëy na lii mënut a réussir. Tey ana loo leen di wax tey moom buñ si bëggoon a dugg tey si transformation bi?
Transformation moom, parce que jeunes yi bëri dañ koy xeeb, dañ naan dafa yéex, mais tepp-tepp moo gën yureet. Dama jàpp ne jeune dafa yàkkamti, mais man de gisuma loolu. Jeune laa, jàng naa, am naa samay diplôme, mais dama préféré dem si développement, defi transformation, dem wuti ay formation ITA formé ma, ma ñëw di def li may def. Mais nag yombutoon au début parce que c'était pas facile, parce que jeune bu bàyyi lépp dem ne da ngay defi transformation, nit ñi dañ lay ree di la ñàkkal fayda affaire yooyu. Mais dama ko gëm rek te xam ne lu waay gëm rek yàgg yàgg di nga si gis njëriñ. Ma wax leen daal bu ñu yàkkamti, bu ñu yàkkamti, ndax affaire yi moom boo yàkkamtee du dem. Ndànk-ndànk rek te nga gëm ko tamit. Nit ki looy def te gëmoo ko doo réussir. Man daal li ma leen di ñaan mooy ñu gën a jàppale les MPE, jàppale leen ci financement, formation, Fra, surtout code barre bi, pour comme ñuy mën a jël suñu produit di dem ci foire étranger yi, pourquoi pas, parce que ñun produit yi ñu yor produit de qualité la te ñu ngi koy liggéey di ko togg di ci def lépp, pâtisserie lépp lañ ciy def. Man daal su ma sañoon ñu jàppale ñu bu baax, ministre beeg ñëpp ñu jàppale ñu, ñu am accès si code barre ak Fra, ñu di mën a dem ci foire bitim réew yi, pourquoi pas di dem ci foire bitim réew yi di intervenir comme suñuy morom.
Mais code barre bi ngay wax noonu, est-ce que tey yéen a ngi def li war ngeen war a mën a am code barre? Parce que code barre dafa am ay critères yu muy laaj, moo xam hygiénité bi, moo xam consommation bi, produit bi, est-ce que ça répond aux normes pour nga mën a am code barre boobu?
Waaw, man de de ma part, man samay produits yu bëri am na Fra, mais Pareba nag ci côté boobu moom mu ngi ciy jàpp bu baax, parce que récemment rek wutloo nañu ay agrément local pour may ñu ay code barre, defaral ñu code barre ak ay Fra. Macha Allah, foofu moom duñ def lu dul santati ko rek Pareba.
Koom-Koom TV mu ngi lay jaajëfal, dina ñaanal foire.
Maa ngi leen fay, di leen sant, di leen gërëm. Man Fatou Ndiaye laa tudd, nekk entreprise, yor entreprise mos ma jógee Kaolack.
Ah, fan nga bàyyeekoo Kaolack?
Kaolack laa bàyyeekoo.
Yaay, bu ñu bëggoon a xam tey ana ci lan ngay yëngu tey, lan moo waral sa teewaay fii si Agripreneur bi?
Sama teewaay li ko waral moom, dama nekk transformatrice, yor sama entreprise de transformer, lëkkaloog waa Pareba, ñu ànd ak Enabel andi ñu fi pour ñu teewee ci foire bi.
Ñu bëggoon a xam tey noo gisee foire bi tey bi li nga xam te ne mooy presque première édition fii si Sénégal, ana noo ko gisee?
Première édition, sant Yàlla rek, parce que gis nañ fi réussite, amuñ gisuñ fi benn faille. Ñu leen di ñaanal nii ñu ko commencé, Yàlla nañ ko teewee at yu baree baree bari, te béykat jëm kanam, cultivateur yeeg transformatrice yeeg ñëpp gis seen bopp ci li ñuy liggéey, waaw.
Waaw, ñu bëggoon na nga présenté wu ñu sa produit tuuti nag, ñu xam lan ngay exposé.
Waaw, li ma exposé fii mooy lii nga gis nii sa kanam nii, lii ngurbaan la. Ah, lii kii mooy ngurbaan, ñu koy wax laaxu caaxaan. Baax na ci xale, baax na ci mag, parce que dinañ ko jox xale yi ba pare, dafa baax ci mag. Lii la mag ñi daan dundee ba tax ñu dëgëroon. Waaw, à base de gerte la ak sànqal ak ay géej yi mu àndal, doo dolli dara, moom rek ngay laax am li nga bëgg.
Ah, kon produit 100% naturel la bu amul dara.
Naturel la, amul dara, waaw, conservation un an, waaw.
Tey jii nii ngurbaan bi nga xamante ne mooy produit bi ñuy présenté nii, est-ce que war na mën a dugg si ménage yi, maanaam tey jii nii si biir kër yi?
Waaw, mu ngi dugg ci biir kër yi, parce que léegi gan xale yaa ngi koy, ñu ngi koy xam, ndax boobu ba léegi biñ ko commencé di ko jaay, vraiment li ñuy jaay moo ci gën a dox.
Mun naa wax loolu parce que nit ñi xam nañ ko, ndax temps biñ lay épargner defar nañ la ba mu pare, yow da ngay ñëw teg sa ndox mu bax rek nga laax yekk, nekkoo fa di dëbb sa gerte, dëbb sànqal, dem jëndi lii jëndi laa, loolu yëpp amul, waaw.
Waaw, kon ñu gis ni tey Ngurbaan mu doon produit boo xamante ne produit 100% naturel la, mais dafa am ay mélange yoo xamante ne dañ ko si cité sànq, muy mélange yoo xamante ne dafa riche trop si fer, dafa riche tamit si ay protéines, riche si ay calcium. Est-ce que mun na jënd tey ceeb bi?
Non, munuñoo kii mënut a yem ak ceeb. Kii li muy def ci doomu aadama, ceeb du ko ci def. Nit ñi dañoo wàññeeku, dañoo war a dellu gannaaw, ñu xool suñ maam yi lañ daan dundee, bay dundee, moom la ñu war a, moom lañ bëgg a promouvoir pour nit ñi fi mu nekk nii ñu xam ne lii mooy demale réew kanam. Nit ki li ngay béy sa dëkk moom nga war a dundee, moom moo leen di jëmee kanam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla ñëpp gis ci seen bopp, ba ku nekk war a mun a dellu sa gannaaw, nga xam ne lii nii nga xam ne mooy suñu meññeent yi ñu di ko dundee, ndax mun a jëmale suñu dëkk bi ci kanam.
Léegi lan ngay wax kon ñi nga xamante ne dañuy jëli produit yi nga xamante ne daa jóge Europe, jógee feneen ak feneen, ñii ñëw fi di ko dugal suñuy biir kër, ñi si gis na façon tawat bu nekk nag?
Loolu nag ñi ma ci gën a kii nag ci suñu autorités yi la, njiitu réew yi ñoo ci war a dox, war a taxaw ci agriculture bi, ñu gën ko dooleel, nga xam ne lépp lu ñuy jëggaani dootul amati. Parce que lii fi nekk tey jii, dugub bii moom ngay togg ceebu jën, moom ngay tegg yàpp, moom ngay togg ceebu géej, de même que mboq mi, de même que foño bi ak yëpp, te yëpp fii lañ ko béyee. Kon ñun dañuy ñaan autorité ñu dimbali ñu ci exportation yi, ñu bàyyi ko. Li ñuy importer ko andi fii ci dëkk bi amaluñu benn njëriñ, c'est toxique. Léeg-léeg tamit nga gis ñoo xam ne dañuy fomp date, defaat beneen date, ñu di ñu ko jaay. Moo tax man lu nekk mu ngi ñuy dal. Waaw, ku ci moytul consommer nag, loo gis rek lekk, ah, digaluma ko daal ñu bari.
Léegi yéen ñu bëggoon a xam tey jii nii, est-ce que wàllum mbay mi wàllum suuf si tey jii, est-ce que am ngeen si accès bu doy bi tax ngeen mën a produire loo xamante ne réew bi yëpp mën ngeen ko couvrir?
Non, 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 amuñ ci accès bu doy, ndax buñ ko ci amoon tey, am na unité yoo xam ne ñi ngi tol-tolaan, mais bu ñu amoon tey accès à la terre, kon dinañ liggéey lu mucc ayib ñoog seen njaboot. Mais ñàkk cee mën a jot moo tax foncier bi dafa jafe pour nga jot ci, dafa doy waar, surtout ñun ngi dëkk ci biir dëkk bi, ci taax yi.
Waaw, tey jii kon bay boo amoon tey occasion jàkkaarloo ak kii nga xamante ne mooy jiite réew mi, ana tey loo koy wax tey ci wàllum suuf si ak wàllum mbay mi ak wàllum transformation bi?
Waaw, tey buñ janoo woon ak njiitu réew mi, dinañ ko won ne ko tey jii li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg mooy ak suñu mébét, mu dimbale jigéen ñi ak góor ñi, mu yombal nit ñi am suuf, am luñ mun a liggéey. Suñu liggéeyee loolu mooy jëmale réew mi kanam, te bu boobaa résultat am lu mu fi liggéey dana génne résultat liggéeyam, ndax mbéy rek mooy jëmee nit kanam. Mbéy dundee, dëkk yi naat yëpp foofu lañ jaar ba dem. Dëkk bu ci naat rek da ngaa béy dundee, waaw.
Foire bi am tey ren, ana lan nga ci gis, ak tamit est-ce que yéen a ngi siy séntu leneen loo xamante ne xëy na mën na yokk seen production jëm kanam?
Waaw, ñu ngi ciy yokk rek pour ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal ñuy liggéey, ñu gën ñoo jàppale, gën ñoo dooleel, parce que tey nit boo ko dooleelee dina am jom pour liggéey. Kii liggéey dërëm, nga ñëw tegal ko ci beneen dërëm, dina xam ne lii kat say morom a ngi fi, joxuñ ko ko, jox nañ la ko, fexeel nga suuxat ko ba nga xam ne résultat biñ ci bëgg dinañ ko ci am. Te di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal seen première édition bi Yàlla na doon ay édition édition, te saa yuñ ko defee Yàlla nañ ci gis lu kawe seen njort. Di ñaanal Parerba, Enabel ak World Vision yi leen àndal ñëpp, waaw.
Mais dafa am loo xamante ne dañ koo seetlu tey si foire bi, mooy dañ see gis, gisuñu si ay mag kese, dañ see gis ay jeunes. Mu mel ni léegi jeunes yi dañoo intéressé wu si wàllum transformation, si wàllum agriculture. Tey ji ban jàngat nga ci am?
Léegi jàngat bi mooy ñun mag ñi fi mu nekk nii suñu wàll dafa jeex. Foog nga jël sa njaboot gi nga dugal leen ci, te ñoom xam nañ ne loolu mooy mujj. Fii ay xale rek ñoo ñu fi fekk, kenn ku nekk di jël suñu contact di dem di ñëw. Lii mooy mujj, moo tax xale yi xam nañ ko, ndax ñoo xam ne ñu ngi ba université dañuy ñëw ci suñu entreprise yi rien que pour jël savoir, am luñ jëlee ci ñun. Kon xam nañ ne lii mooy mujj, moo tax xam nañ ne mbéy mooy doxal réew, ñoom xam nañ ko. Moo tax fi mu nekk nii ñoom ñëpp dañoo daw vers entrepreneur yi, di ut, di sàkku xam-xam, di ko dolli. Ñu leen di ñaanal liñ ci ut Yàlla nañ ci réussir.
Yaay booy, Koom-Koom TV mu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci. Ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit, yal na Yàlla naatal seen liggéey, barkeel ko ci barke yonent bi. Merci beaucoup.
Jërëjëf.